Sama chef pour di togg sama file.
Big up sama gars yi, what is the people, seen émission Clash. Sori l'officiel et Mr Cash. Ayca Sori, demal. Yeah, maa ngi bëggee sama gars yi, sama waa koñ PA Inter 22, maa ngi bëggee ñëpp quoi. Maa ngi nuyu sama waa groupe Akatsuki SN ak sama benn groupe waa KBC. Maa ngi bëgg bu baax di nuyu sama gars yi quoi. Yeah. Aca Mr Cash, ñu ngi lay déglu baay.
Yeah, bëggee maa ngi nuyu ñëpp quoi, di nuyu Sénégal bi yëpp quoi, nuyu Galsen Hip Hop bi, képp ku si nekk maa ngi lay bëggee, yaa am gën a xam quoi, di am contentement si invitation bi quoi, yaa am gën a xam.
Mais Mr Cash, yow laay commencé. Temps yaa ngi si hip hop bi de, yaa ngi yëngal di dem demee noonu baay, yaa ngi waajal wala?
Yeah, ñun ci hip hop bi kañ, ñun ci hip hop bi, yaa am gën a xam quoi, am na ñu ñuy waaj quoi, yaa am gën a xam. Foog booy ndaw yi ñu fët quoi, foog ñu fët booy ndaw yi quoi, booy ndaw yi nekk si game di bànni bànni quoi, yaa am gën a xam.
Monsieur Cash, temps gis na yaa ngi si classe bu métti, yaa am gën a xam quoi, ak waa Akatsuki si fa nga nekkoon jëkka jóge fa, gis nañ nga nekk si classe bu métti quoi, loolu la ci wax quoi.
Mais man booy duma seen morom quoi, booy dama leen dépassé. Booy xam ngeen ni wéradi wéradi son wéradi, xam nañ ni man maa fa def lépp, maa tax son bi siw quoi, mu dul man duñu siw, yaa ma gën a xam. Booy dama doon may tuuti buzz rek, yaa ma gën a xam quoi, mais booy damaa xam duma seen morom, moo tax ma génn si groupe bi quoi, mooy loolu. Mais sori, booy ndaw yi duma seen morom quand même.
Sorry, ça mi ngi tàng seen kaw de, loolu la ci wax yow. Bàyyi ñun amuñu temps quoi, amuñu temps bu ñuy perte si booy ndaw yi quoi, amuñu temps bu ñuy perte. C'est que soo xoolee sax booy ba mu génnee si groupe ba léegi, groupe dafa avancé quoi. Ñaata son nañ si génne après? Mais moom nee si ba mu duggee groupe bi mooy loolu moo ñu man, mais warul dugg si groupe bi quoi. Pour moom moo ñu may bëri ñu muy nax boppam quoi, xamul ne loolu seeru fekk dinaa ko dóor ba mu yëg ne dóor naa ko. Mais gars yi, seen yaram dafa tàng de, nu mu demee nii? Mais may lañu dara boog, may lañu dara boog, ñama gën a xam. Mais c'est que commencé na.
Taluma caaxaan, boo gisee ku ma mën dina ma jaaxal. Rabe ma gëlëmal, yokku ma bàkkaar, maa la ko gën a mën, taxul ma jaaxaan. Famille bi ma wër laay bañ a yàkkal, fàtte naa kañ laa gëj a añ sama màkkaan. Ni nga wéeru ma kon bu ma tappaas laal paas tàpp point e taluma jar fan ey tàkk ni toolu yamba.
Ay ca Sori l'officiel.
Te nga noppi ceeb bu sobi moo ma gën a wax bu sobi la fi si ko bi du la ma dara, moo tax de maa ngi ni nag wax naa si dara. Mënoo ñaaw ñuul ba ñàkk fu la gémmiñ bu rëy pare toog ci sa gël bi nga xamee ni da ngay off akatu kii lan moo tax nga nekk fii di dul di xiifal. Déglu ma si sa bi nopp so raaleel sa bopp, jéem a sopp toog sama ligaa di nelaw même soo di job sax mënuñu ndey bokkuma néega.
Yee sama gaay, classe bi tàng na jër, yaa ma gën a xam. Ceeb bi tàng na, am na xooj, am na bëgëj, am na lépp si biir, yaa ma gën a xam. Sori l'officiel, wax ñu la tàggoo bopp. Yee, maa ngi béggee ñëpp quoi, di béggee sama gaay yëpp quoi, nuyu sama waa label gaay yëpp, maa ngi leen di béggee, yaa ma gën a xam quoi. Di nuyu Parcelles 1 ba 26, yaa ma gën a noo quoi, yaa ma gën a xam, nopp du wax la, yaa ma gën a xam, eke boy PA rang. Aca Mr Cash, wax ñu la tàggoo bopp.
Maa ngi béggee ñëpp, yaa ma gën a xam quoi, di béggee ñëpp, yaa ma gën a naw, nuyu sama gaay yëpp. Mais rap bi foog dañ ko war a lijjanti quoi, foog ñu def ko si temps quoi, yaa ma gën a xam. Ay booy càppataar nekk fii di xasaati quoi, ay gémmiñ bu rëy ñaawaay, yaa ma gën a xam, boo ko si rap quoi, yaa ma gën a naw, yooyu jëfi defiant la quoi. Yow ñu bàyyi loolu quoi, ñaaw naa seen gémmiñ rëy na, mais mooy loolu quoi, yaa ma gën a xam, jërë tudd.
Yee sama gars yi, Galsen People, seen émission Clash Kamba Show, ñoo leen di jox di daje ba benn yoon seen émission Clash. Sori l'officiel ak Mr Cash ñoo leen xaar ba beneen yoon, yaa am gën a xam, ak yeneen gaayen, yaa am gën a noo ko abonné leen, xaar yeneen émission bi gaayen gang.